Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Boo ci taabal jot nga dem ndànk, ñëwaat ndànk, toogaat ndànk. Kon wa baadu, alhamdulillah wa shukru lillah, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, wa ma tawfiqiya illa billah, wala hawla wala quwwata illa billah. Salawatullahi wa salaamuhu ala xayri xalqillah sayyidina Muhammadin mazhari zatillah wa ala alihi wa ashaabihi wa ansaarihi ila Allah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbooloo mi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm borom xadra bi muy Mawlaaya Mawlaana Sang Barxaamu Njaay. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko ndokkeel bu baax, di ko wàcc wàcc waayam bu baax a baax a baax si jàngaleem yu leer te am mëdët te jege te jege, jàngale yu jege jege, jàngale yu jege. Doy na rek, doy na, doy na rek. Loo xam ne jàngale yoo xam ne heure bu waxee nga dégg xam-xam boo xam ne musul toq ci bopp. Te Cheikh Tidiane nee na foofu la ñuy xamee ki nga xam ne moo méngoo mbirum mbir Yàlla. Isil waliyu laa haqiqatun bi shar'in jadid. Waliyu du indi sariya bu bees, déedéet. Te sax moom la wax léegi ne nubuwa tashri' moom leen tëj, waaye nubuwa mutlaq boobu moom du tëju ba yomal xam. Te loolu bàyyi mu koy leeral leeral yu yaatu ci Tanbihul Asfiya. Kon nubuwa tashri' tëj nañ ko, waaye am na nubuwa koo xam ne du tëju. Cheikh Tidiane nee nag képp koo xam ne am nga place si nubuwa googu, ni ñuy xamee sa mission, boo ñëwee da ngay indi ay dégg-dégg yu bees. Dégg-dégg yi foo koy indi? Mu ne ci Alquran nga koy indi ak sunna. Dégg-dégg yoo xam ne lu la jiitu kenn mësu koo laal. Nee na wali salika yastaghribu kull al istighrabi man laa imaana lahu bi ahli tariq. Loolu moo tax gars yi danañ ko tumurànke, bu mu ci tumurànke, dañ ko tumurànke de. Képp koo xam ne gëmoo ko si ñun tarixa rek, dañ ko tumurànke. Xoolal Sang Njaay, moom ngay dégg muy jàngale, nee na Muhammad ibn Abdullah ak Rasulullahi bokk. Doy na rek, xoolal jàngale bi muy Rasulullahi, Muhammad ibn Abdullah nu mel ci moom comme micro bi ak wax ci nga wax ju rëy. Wax ji dafa mel ni lu tuuti ci nopp, waaye wax fiitu ko ko. Dafa mel ni nag wax ju xeebu ci nopp, waaye ak rëy fa Yàlla. Rasulullahi ak Ibnu Abdullahi, ne Ibnu Abdullahi micro la bu doon jàllale message. Non, loolu fort de ak fort. Lu lii rek jaral na tànk fay ci 100 milliards, wax ko noppi yi dégg ko, liggéey ci. Buñ ko bu leeree si ñoom rek ñu teg mu leeralaat ko, xëccaat ko mu gën a jege. Léegi mu ne Baqara ba Naas Rasulullahi moo ko wax. Baqara ba Naas Ibnu Abdullahi moo doon jàllale message. Loolu fort moo tax yonent boobu muy jàngale moom la bàyyi xool ne Muhammadun kullama fi rusli fihi tuwi, Muhammadun faza minhu l-mislu wal bari.
محمد كل ما في الرسل فيه توي، محمد فاز من المصر والبدوي.
Waaw, dégg mu ne Muhammad mboolem lu nekkoon ci yonent yi ci moom lañ ko leb. Ci li nekkoon ci yonent yëpp ci kenn lañ ko leb. Sang daa jàngale ko démb maa nga sax. Mu ne yonent yi ak yonent Yàlla mooy mu ngi mel ni kurus. Yonent bu ne ñu jox ko benn par biñ ko jógee peram ba pare nanguwaat per bi, jël mboolem per yëpp sambale ko, nas ko, A jege Baye dafa wax ci arab, Sang Njaay wax ci wolof. Sang Njaay li wax ne dinaa dund ba dee du ma wax lu Baye waxul, mais loolu ak a wér, loolu dara du ko dindi. Loolu moo tax moom rek moo war a gàmm te Baye Niass na Sang Njaay yow rek yaa war a gàmm. Baye dafa wax ci wolof wax joo xam ne dafa mel ni day jàngale sax te baatin lay jàngale. Mu ne kuréel gu njëkk ga gàmmu wax ji ne noonu, kuréelu ñaareel gi gàmmuwul, kuréelu ñetteel ga gàmmuwul, ñu gàmm xarnu ñeenteel ga ñoo gàmm, xarnu ñeenteel, xarnu ñeenteel ñoo gàmm. Tey nag fi bàyyi toog kuréel gi njëkk gi ci biir xilaafa barke Rasulullah mënuñoo gàmm. Sanga ñaa ne foofu bàyyi jala gàmmu teel mooy Muhammadul hom dëkk yi gàmmu dafa teel. Kuréelu ñaareel ga yaay jala mooy Muhammadul wasari gàmmu teel. Kuréelu ñetteel ba mooy ëmb nañ ko ci juddu. Mu ne ana tufay li yuuxu bul gàmmu, xaaral da nga war a gàmmu, bul gàmmoo. Bàyyi ne xaaral gàmmu gi jotagut de. Kon Muhammadul umdati xaaral bul gàmmu, Muhammadul wasari xaaral bul gàmmu, ana tufay li yuuxu xaaral gàmmu gi jotagut. Bu juddoo nag wax nii mu sammaahu.
محمد حمزتي محمد وسري أنا طفيلي وابني مسمى.
Dëgg la waay.
محمد حمزتي محمد وسري أنا طفيلي وابني مسمى.
Kon kuréelu ñeenteel gi mooy gàmm, gàmm muy ngénte. Sax yaa ne xoolal bàyyi nga wax yi dañ ko wax nit ñi dégg ko. Mu ne lan moo tax bàyyi gàmmu gàmmu xat bàyyi dafa dégg. Mu ne saahir bi gaa yi wax ne Adama bi Yàlla waxee malaaka yi sujjóotal leen Adama, dañu sujjóot kenn woon na bëccëg ñi sëgg gis Iblis la, ñoom ñu sujjóotaat yow ñaareel nga sant Yàlla. Sa yaay bàyyi dafa gàmmu sëggi foogoon ne moom ñàkk gàmm moom ak jullit du ko xaram. Mu bay sëggi gis ñi nekk ci plateau yi rajo yi di weddi gàmmu, bàyyi na bàyyi ma gàmmu xat ngeen dee. Gannaaw yëgu na ne yonent Yàlla ne Allahu taxarahu.
الله طهره والله أرسله للخلق طرا فما في رسل شراه.
Dégg man de.
الله طهره والله أرسله للخلق طرا فما في رسل شراه.
Ban yonent Allahu taxaru pour nga dégg wax ji sax yaa ne bàyyi dafa ne alquran mooy firi alquran, waaye waxu bàyyi mooy firi waxu bàyyi. Xamalatu amlaaku ngay jël, xamalatu amlaaku naxwa jinaani.
حملته أملاك نحو جنان وبحري وبدروا في العلي.
Dégg saa bi gars yi ne bàyyi ne xamalatu amlaaku dafa juddu malaaka yi yenu fu nga jëmee naxwa jinaani. Sax yaa ne teel na nii la bàyyi wooyee ngir way wi sàmmante xaaru ngir sàmmante way wee tax. Waaye nag déglul ndax nit mën nañ koo dugal aljana ba pare te sanguñ ko. Sax rek nit bu dee ba ñu ko suul dañ ko sang. Kon amalu am laa ko naxwa jinaane wa bihaar sax yaa dégg dañ ko yenu jaar ak moom ci géej gi ba pare door ko dugal aljana. Kon ba mu yonent moom la bàyyi wax ne allahu taxaru sang yaa ne laab balaa muy am dafa am lu tilim ba pare, ndax saatu dara génnagul tilim mën a am. Kon am na wujud bu génn tilim tilim am, am beneen wujud bu génn beneen tilim tilim am. Bàyyi am fu taxaw effacé ñaari wujud ki génnee fi effacé wujud yi ndax mën a tilim. Kon kii allahu taxaw kii wallahu arsalahu lil xalqi tur kii la ñu di ci mbindi fi bu dee kee mooy li sax doon wax léegi mooy yonent bu nekk wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmi. Saa yi nag ñun waxul yonent boobu ngay wax, ñun xam nga ci gàmmu gi nekk mawlidul xayral xuquula.
مولد حير الحقول به الإراء حسن المصطفى جزيل النواني.
مولد حير العقول بعلم هذا للمصطفى جزيل النوالي.
Parce que li ñuy wax am na xel ci gërëm bàyyi ko wax bu yàgg. Mawlidun xayral xuqul du saahir. Bàyyee ngi nii, yaayee ngi nii, ñoom ñaar ñoo ànd jur doom ba ngërmaane xel moo ci am. Lii amul lenn lu ci gërëmal xel, amul saahir. Bàyyee sa mawlidun xayral xuqul. Moo tax sax yaay boo bëggee dem ci mawlidun xayral xuqul la, da ngay wax ak àddina bi yëpp saahir nag li ngeen xam xam naa ko. Am bëgg saahir gi Aminatu bintu Wahb bi moo ko def, waaye am bëgg maanaa gi ku ko def ko kenn du ko laal. Ko soo ko laalee rek mooy mawlidun xayral xuqul. Soo amee maanaa, xam maanaa, ñi xamal la maanaa, nga xam ki amu ci maanaa. Billahi lazi laa ilaaha illa huwa, mawlidun xayral xuqul, xayral xuqul la. Kon Allahu taharahu wallahu arsalahu lil xalqi turan. Saahir bi yéen tamit li yónni ci mboolem mbindeef yëpp sax yaa ne saahir rek gaa yi gëmuñ ko. Su ko nit ñi gëmoon saahir dañu ay yonent bi saahir, parce que ñun si mbindeef yi bokk. Kon ana yonent Yàlla? Kon saahir bi rek li ñuy firi gëmuñ ko. Suñ ko gëmoon saahir, yonent Yàlla man am na jamono boo xam ne am na mbindeef yi fi noonu tëjuwul. Am na jamono bu fi nekk ay mbindeef, am na jamono boo xam ne dem na fi te mbindeef yi ñëwul fi. Kon seen firim saahir bi seetaat leen ko. Bu fekkee ci maanaa sax daa ne mbindeef yi bëriwul, nu boo yëpp ku fay mbindeef, wilaaya yëpp ku fay mbindeef, xilaafa yëpp ku fay mbindeef, kon ku yéen ci mbindeef yi loolu garaaw na. Allahu taxaru wala wa arsalu lil xalqi turan. Kooku fama fi rusul. Yonent bi Yàllaa ko tànn biñ koy tànn. Kon xadis tafal Mustafa kiñ tànn ki mooy taxaw xasatu ba min Mustafa xaqaa'iqi xaqaa'iqi ba xam ne lu tax ñu sell bàyyi ne xaqu.
وأكرمه في يوم مولده ووقت نسأته وليل مسراه.
Dégg nga ne walaahu.
والله أكرمه في يوم مولده ووقت نسأته وليل مسراه.
Walaahu akramuhu, Yàlla teral yonent bi fii yawmi mawlidi. Sax yaa jërëjëf si bési juddoom bi. Sax yaa ne bayti bi mawlid la bàyyi jiital te fekk mu mujj si bayti bi. Daa bëri xam-xam te leer na ko si ñi am leer, ñi amul leer ñooy weddi dëgg. Bàyyi na ne i'lam anna al-qawma yatakallamuuna bi alfaasin fi istilaahihim laysa ala saahir. Yàlla xam nga ne góor Yàlla yi dañuy wax seen istilaaha, seen langas loo xam ne du saahir. Wala yaarifuha illa man shariba min masharibihim. Seen wax yi du ko dégg de lu ko naan fañ naanee. Wax yooyu ñuy wax rubama ankaraha Ahmad Basir ki xolam gumba bëri na bu ko weddee. Lu tax almahrumu nuura tasdiq, dañ koo xañ leer gi Yàlla branché ci xol ba mën a dëggal. Kon ku dëggal gëm leen ne amul leer. Bàyyi wax mais saahir bi ñoom naakoor nañ ne xolomaam loolu xam nañ seen istilaax, xolomaam loo xam nañ seen istilaax, ñëpp ñu nangu nañ seen istilaax. Nit Yàlla yi xamul istilaax, am nañ ko kay. Kon déggul wala akramu fi yawmi mawlidihi wa waqta nashatihi wa layla masra. Sang jaare xoolal bi ci digg bi moo ne ci njëlbéen gi, ba ci mujj ba moo ne ci digg bu njëkk bi moo ne ca fin. Ay sang jaare yaa bëri xam te bu ko tegee boo xamee dëgg nangu dëgg nangu ko. Ku xamul dëgg waxuñoo moom, parce que ku xamul dëgg day weddi dëgg te xamul ne li weddi dëgg la. Parce que wa min a'jabi al-ashyaa'i annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri. Wa kam min aa'ibin qawlan sahihan wa afatu min al-fahmi saqim. Bëri na kuy ayibal wax ju wér, fekk wax ja wér na moom la déggam feebar. Ku déggam feebar man ta àtte wax ju wér. Kon walaahu akramu fi yawmi mawlidi, Yàlla moo teral yonent bi ci bési juddoom bi. Sax yaa ne déet, wa waxta nash at yi waxtu sosu bi moom ngay jël. Ñu ne ko sax ñaar lii la dafa moom mu ne bàyyi mu ne fa nasatuhu kan sital xaqi wa li saaka ataana xaasiman wa muqassam.
فنسأته كاسية الحق وحده لساك أتانا قاسما ومقسما.
Bàyyi am na sax ñaare mawlidul xayrul xuquul ma yonent bi nga xam moom sosu waaye mooy Abdoulaye Aminata. Bàyyi nga doon wax ne yonent bi Bi fu mu sosoo? Billahi sahir yéen sahir yéen ñi way sahir yi tax leen béy di bàyyi. Bàyyi ne fa nachatuhu kan seetal ak yonent bi lay way sosoo ya mooy nambak Yàlla ga saatul aliyati la sosoo, saatu qabla tajalli, foofu la yonent Yàlla Muhammadin sosoo. Yàlla goxat ko, goxataat goxat. Xoolal waxtu na saati saatu wa layla masrahu sax ñaani mooy rañaan. Waxtu na saati mooy bépp dugub si suuf. Layla masrahu mooy gattax ba, mooy dund ba gattax ba gub fii yow ma noonu lii mooy tëb ba sa kaw. Waxtu na saati saatu layla masrahu masahir fi yow mi mawlidihi mooy mutasahir. Waxtu na saati bi zaatu qabla tajalli, layla masrahu mooy xaqaa'iq, yow mi mawlidihi mooy saatu baxda tajalli. Kon
يا مسأة كنزية يا مولدا داء الوجود بنوره المتصحصح.
Déglul. Waaw, sax sax.
يا نسأة كنزية يا مولدا داء الوجود بنوره المتصحصح.
Loolu moo tax gàmmu moom waykat yi waroon a way dañoo war a arrêté seen way yi. Gars yi li ñu wayaaloon nañ taxaw. Ñi war a way jàngaaru ba mën a way nañ arrêté seen way yi bu ñu wayati. Bàyyi ñees na arrêté leen way tey, partagé li may way, parce que sama way yi moo laal xadara Yàlla bi. Ñu ne ko bàyyi bindal, mu ne alliluuni. Déedéet, alliluuni.
عللوني بمدي وانشري.
Déglul.
نشر مده الأمين ناس المقالي صلى الله عليه وسلم.
Waaw, alliluuni.
عللوني بمدي وانشري نشر مده الأمين ناس المقالي.
Ñoom loolu lañu war a def de, ñu ne alliluuni.
عللوني بمدي وانشري.
Bàyyi ne mënu leen way, neexu leen baat, bàyyi leen may way ngeen di baaw.
نشر مده الأمين نشر المقالي.
Wan shurihi, tasaare leen li ma way, partagé leen. Bu leen wax de, dee leen partagé. Wan shurihi ma la mooy partagé leen. Amu leen capacité laal yonent Yàlla Muhammad, amu leen capacité way ci yonent bi. Yéen falee leen di partagé sama way. Wan shurihi mooy partagé leen. Na tasaaroo li may way, bu tasaaroo nit ñi texe. Alliluuni bi madhi wan
عللوني بمدي وانشري نشر مده الأمين ناس المقالي.
Bàyyi ne gëtt ak wax, wax yi bi ci gën a neex ngeen ci ëpp ci gëtt mooy tasaare way yonent Yàlla Muhammad, mooy gëtt ak wax. Nasrul maqaali mooy gëtt ak wax. Ñu ne bàyyi ne man damaa tagg yonent Yàlla, mais tagg yonent Yàlla ban takkal ma ay médaille, médaille yoo xam ne moo gën a rafet ca xool. Bàyyi ne xalli diini.
قلديني بمدي بعقود تزدري في الباء الملالي صلى الله عليه وسلم.
Kon nag ala habasa hubbul amini wa habasa madaihu tasfi jamee siqar.
ألا هبذا حب الأمين وأبدا مدايع تصفي جميع سقام.
Dégg nga de.
ألا هبذا حب الأمين وأبدا مدايع تصفي جميع سقام.
Du ma ko jeexal. Ala habasa hubbul amini, bàyyi ne bëgg yonent Yàlla baax na, wa habasa madaihu tagg ko baax na. Lu tax mooy tasfi jamee siqam, day dindi feebar yëpp. Moo sax yaay sa wax day dindi feebar. Wa aaxiru da'waanaa jëpp wala sallam.
فحب خير الخلق حب سواه بقلب الذي أحياه سر سناه، فلست أروم الوصل من غير حامدي. فدعك محبوبا سواه وهاه مها حب خير الخلق حب سواه بقلب الذي أحياه سر سناه، فدع عنك ما من سواه وهاه، فإن جمال نفاه جمال المصطفى هو الحسن النور المبين فمن نحى لحضرته بالحب نال مناه. هو الحسن والنور المبين فمن لها لحضرته بالحب نال مناه. هو الكل منه الكل حقا ولم أكن أجسم ما إذ قد سناه، فإياك والإعراض عن كل صورة إذا رمت من سر الوجود لقاه. فصل وصم واشرب وكل وانكحا وصل، فما ثم غير المصطفى وحلاه. عليك صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها ألفى لوسطهماه. عليك صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها أجني ثمار جناه. عليك صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها دهري أنال رضاه. عليك صلاة الله ثم سلامه، أشم بها عرف اللقاء شذاه. عليك صلاة الله ثم سلامه، وآل العذاب قد علوا بعلاه. دعني من سلمى وليلى وقللا تذكر ربات الغدائر مسجدا، لذكر الذي من ذكره تيم قبله على آدم إذ كان فرعا مؤصلا، لذكر الذي لم يذكر الحق غيره مدى الدهر والأيام غير منوصلا. لذكر الذي تعلو فؤادي هزته لدى ذكره والقلب صار مقاتلا. لذكر الذي طاب الجنان بنشره، ومنه ضياء البدر بدرا مكملا. فلولاه لا تلفي ليالا فإنه لبلد هذا الكون إن كان مرسلا. ولولاه لا أرضى حياتي بلحظتي، فحلا بغير المصطفى البدر أومنا. بين ومن بصفات المصطفى هذا كله حياة وموتا نال عز مبجلا. هنيئا لإبراهيم مدى هلاله، هلال بدا للناظر يا الله هنيئا لإبراهيم بدا هلاله، هلال بدا للناظرين جمال. يا الله هنيئا لإبراهيم بدا هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله. لأفضل أرض لأفضل مرسلين بأفضل يوم فاز تبارك ما يا الله قد اختر من كل العوالم أصله كما اختر واختير إذاك فعال. يا محمد مختار وآدم طينة محمد يوم البعث راق قصاله. محمد نور البرق وهو محمد. ثم سلامه يبيد عدو الدين منك قتال. يا الله عليه صلاة الله ثم سلامه يقول عدوي منك وما يا الله عليه صلاة الله ثم سلامه متى لنا من فوق سماء إلى يا الله عليه صلاة الله ثم سلامه بها قصص الأصحاب وتر يا الله تسكر في الألباب، تسكر في الألباب، فالكون كله مظاهر ألباسي لهذا المقص يا الله.
Ay waay, jërëjëf waay, jërëjëf. Waaw mbokk yi, dëgg-dëgg Wolof Njaay li wax dëgg la, lu neex du doy. Xam ngeen loo bëggul ñu xam tey, yaa nga dee dee. Dee mooy ñàkk. Ñàkk bàyyi mu ne am mooy dund, ñàkk mooy dee. Yaa nga dee dee. Dëgg-dëgg bànneex bi soo koy defam yàgg, boo génnee fii rek dee na la sëñ bi par rapport na xam ne ba day kiiwaat loolu la ko. Kon yàlla dee dee. Dëgg-dëgg rafet na, gaañi taru na tey xadara bi. Wax dëgg Yàlla, maa ngi ndokkeel mbooloo mi baax. Lii moo rafet ci xadara juma, benn yoon par semaine nii la war a mel. Taalibe ñu leen di gërëm, ñu leen di ndokkeel, ñu nga am mbégte ak ci kontaan ci trop. Suñu ko seet na lool ci ñëpp. Dëgg la, xadara bi moom mënta bañ a neex sax nag, loolu Yàlla ko def. Même bu fi 20 nit nekkoon sax dana neex.
Bu fi 100% nekkoon day neex. Tey nag li fi nekk lu mu gàtt gàtt gàtt, alhamdulilah, Yàlla moo xam li moom. Li yëpp nag ñu koy gërëmee Cheikh Islam. Ñun la Baye waxoon la ñuy dund. Al ihsaanu laa ujaasu bi nisyaan. Baye nee lu rafet ñu duñ ko fayee fàtte. Te taar bii wallahi xaram na ci ñu ko fee fàtte. Kon ki ñu koy delloo ki gën moom nga xam ne la waaja waxoon ndeysaan jànq ba mu seen waaja ndey diyaari Layla ba tey boobu baax na, waaye tubaab yi bi ngay fàtte waxtaan toujours. Sama gars yi seet leen ko. Waxi fii kat yi tax suba xeeran du boobu. Boo kulle wala ba barxam mubtalan ba tey du boobu. Te sat an Layla wa may la wa tëndëmi du boobu. Ramlu faari ba tey du boobu. Amoon dayaga du boobu. A atruk Layla laysa benn du boobu. Sama gars yi mokkal ngeen Layla de. Layla la bëri. Kili nii salma bii laa soxla. Ah, kili salma waaw. Ñu ngi sant Yàlla di leen nuyu. Wax dëgg Yàlla nañ ko yemale fii rek mbokk yi. Xam nañ ne buñ toon fi ba suba da ngeen toog, waaye dañuy sonn. Donte nag bànneex bi dugg na ba pare te day des incha Allah rabbi. Moo tax may dégg Yàlla na feebar dee. Feebar dee mooy ñàkk rek. Lépp ñàkk rek la fi gis nga ñàkk. Ñàkk mooy feebar, ñàkk mooy dee, ñàkk mooy dof. Da ngay ñàkk ba sax dof. Moo war a kii même kii yaan ñàkk koy war. Nañ ca la musal. Yéen a musal ci ñàkk. Noonu anti yëpp ñàkk rek la. Mer gu métti gii, mer gu métti gi jël fetal dóor nit ñàkk a tax. Waaye ku am muy xolam day ubbeeku, day feer ci ni muy def. Dëgg-dëgg jigéen ñi ñu ngi leen ndokkal baax, ñëpp ñëw nañ macha Allah, tabarakallah suma xaaliqin, ñu ngi ndokkal jamaa bi yëpp. Dama bëggoon yemale ko fii rek, moo tax ma jëlaat parole bi. Su ma waatee keneen balaa pare dana guddi, te waxtaankat yi kenn ku nekk da nga fees dal sooy tuur doo ko tey. Jaase nama nañ sa waxtaan lool, waaye raskaas nama nañ sa gàmmu ba léegi gàmmoo ko. Waaye nag gàmmu gaa ngi ñëw, gàmmu gi ma gis raskaas am alka gis nga gàmmu gi ba ñëwee su ma la yéexee jël parole ne hey say yaay bu ma fontoo jox ma gàmmu ma gàmmu ko, waxal loolu parce que yow da nga war a gàmmu. Non non non, da ngay fëtërtu ko nag. Yonent Yàlla Muhammad daa fëtërtu ko, dafa juddu 40 ans waxul dara. Taw mu ne hey bu doon fontoo Yàlla mu yónni gars yi, Yàlla mu yónni. Dafa toog 40 ans na pat rek mu mer, Yàlla mu yónni ma yëngatu. Waaw, kon yëngatu leen rek dégg ngeen. Ah, ñu ngi siyaare ñëpp. Gars yi dañuy wax nañ publier ne dafa war jël war tubaab war a jël micro bi, ma ne ko non non jëru. Mu ne am na ñu bari ndeysaan keroog bi ñuy bind taw molaat bi ñu bari nekkuñ fu woon. Ma ne ko jërul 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 por tubaab jël por di ci waxaat. Ñëpp yëg nañ ko pare fu mu ne ku ma taw molaat bismillah. Gàmmu gi ñëwagul tubaab lu waay jëm sax incha Allah rabbi. Ku nekk rek daal préparé gàmmu gi sa gàmmoo la, loo ci def tamit yow yow la. Baye Niass dafa waxoon ne gàmmoo ku mën a am takk soxna rek mu jënd ay xaalis yu bari man ko defal nag gàmmoo ba dëgg Yàlla war nga ci ruus mën a defal loolu. Ñu koy bàyyi daal kenn ku ne ak sa xel. Jóg mu jël micro ci waxaat, wax nañ ci benn yoon doy na, ñëpp dégg nañ ko, amul ku ko déggul. Dañ war dem Kaolack gàmmu ñëpp te mu daan ne sa alal dem. Loolu nañu waxaat. Man naa ko sama bopp. Tubaay jégalu la tey temps bi laay bañ mu jëlaat nit ñi parce que gis naa ne adara bi bu ñu teel tas dana gën a neex. Waaw, dana gën a neex parce que mbooloo mi neex na lool. Xam na am na seen gars yi nekk fii ñoo xam ne nag ñoom ñoo xam nga waajee dafa yéex a ñëw fekk ñëpp reer. Mu nekk boole këlëng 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 ba yëg benn bala xaj kay mu ne waaw mu fi jaar foofu. Loolu am na ñu del fii, am na ñu def ñu bari. Kon nañ yemale fii rek gars yi, dégg nga, nañ jox ñaankat yi barbar yu neex yi ñu ñaan ñaan yu neex ñu tasaat incha Allah ba añu bi ñëw. Fekkee añu bi ñëw Dañu fekk dana fekk fii parce que aju bi ñëw lañ koo tëj, mais dama ragal ajjuma bi ci boppam di xalifa bi ni waroon dafay décorer nit ñi. Yaakaar naa la 20, la 14 bi, je crois que ajjuma la war doon. Ah, samedi la doon. Kon gàmmu kay la, gàmmu sës la. Voilà, loolu la. Waa, effectivement gàmmu gi dañ koo kii dimanche contre bis rek da ko def samedi la. Kon baax na. Waaw, kon àjjuma bi ñëw muy tëj bi sax mu tombé 14 bi, waaw, 13, 13. Àjjuma bi ñëw mu du may 13. Voilà, kon 13 bi mbokk yi, incha Allah rendez-vous bi fii la, na ñëpp ñëw, ñu ñëw sol yëre yu rafet nag. Am na yëre yoo xam ne nag bàyyi dëgg-dëgg suñu ko rek nag dëgg boy nag aju ko yu rafet ngay dóor parce que dañuy tëj Maroc, dañuy tëj Afrique. Léegi nag pare pare dem dina bàyyi. Loolu laa bëggoon wax, incha Allah. Waaye ñaan leen ñu ci saa bu suba, incha Allah. Réer na tey ma toog nañ ren. Ah, ndeysaan, Moussa Ndiaye mi ne ci affaire bi, xam ngeen ko, Moussa Ndiaye mel na waaw mu Kaolack, waaw, dëkk fii Dakar tamit. Nee na frère am soxnaam moo gaañu. Li ma wax léegi ñëwaat na, yàlla dee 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 mu ñëw xaar. Waaw, jarbaatu Moussa Ndiaye ci boppam soxnaam moo gaañu. Yàlla ko Yàlla yërëm, yàlla ko Yàlla atte ci jëmmam moom, ci Yàlla, ci yërmande moom. Mohamed Ndiaye la tudd, Mohamed Ndiaye, yàlla na ko Yàlla yërëm, Mohamed Ndiaye.